Tool tey nag ñu doxantu ba diwaanu Potou seeti ki nga xam ne mooy Ousmane Ka, di professionnel ci wàllu liggéeyu l'agriculture, ci mu nekk ci tool yi. Ousmane, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, yéen waa DTV, di am mbégte, contentement seet si bi ngeen seet si ñu. Jërë ngeen jëf.
Di ko jaajëfal. DTV ñoo la seet si, Ousmane, xool sa liggéey. Yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yeewoo fii ci zone des Niayes?
Waaw, jërëjëf. Jafe moom bëri na, ay ndaw liggéey, mais mooy des nañ lool parce que partenaire amul ay partenaire. Jotoon nañ am sax ay partenaire, mais pour l'instant moom mooy loolu, dañuy tàkkale rek, taaba taaba rek nga mën a liggéey. Te gis nga tool nii gis yaa koy li si war a dem yëpp, yow yaa koy jënd def ko ci, te xam nga loolu day métti boo amul partenaire bu la financé.
Kon yéen jotu leen benn financement boo xamante ne ni daf leen di mën a accompagner ci wàllu liggéey?
Non, ren de moom jotuñu. Waaw, daaw sax, daaw jéeg jotoon nañu, mais ren moom dëgg Yàlla ren moom jotuñu benn financement nii, taaba taaba rek ñu mën a tàkkale ba nga mën a
Kon yéen seen tool yi, comme ni ngeen ko jiyee nii, kon yéen yéenay financé seen bopp ba mu toll ba mu mel nii. Amu leen benn, dugg leen ci benn banque jëlee fa xaalis, wala benn utu leen benn financement boo xam ne daf leen di mën a accompagner ci seen liggéey?
Waaw, loolu daan nañu def sax, daan nañ jël ay financement di ci def, mais ren moo dëgg Yàlla parce que ren xam naa ne partenaire mooy loolu, te affaire ni mu demee la quoi, ak mbas mi, affaire yooyu noonu. Ren daal banque bi ñu joxe wuñ.
Est-ce que nguur gi mos na leen jox ay subvention yoo xamante ni nii de pour ndimbal la pour baykat yi?
Ñun nag loolu mooy suñu problème nag, duñ jot ay subventionné parce que ñun moom duñ dégg sori, dëgg Yàlla duñ ci jot. Ñuy dégg rek ñu koy wax si rajo yi, si base bi kenn rek kenn, mais ñun dëgg Yàlla ñun dans la zone de Niayes gisuñ benn subventionné. Ren daal dégg naa waa CGPAN, ñun am nañ benn association bu ñuy wax CGPAN, ren jot nañ 5 tonnes, mais 5 tonnes bi doyul, am ñu am. Non, subventionné bi non, jotuma si, mais xam naa ne affaire bi ni mu demee la quoi, parce que membre yi dañoo bëri te xam naa ne ñëpp duñ mën a jot. Waaw, man jotuma.
Dégg ngeen ko noonu, mbokk yi. Léegi Ousmane, yow sa tool bi ni mu toll nii yëpp, yow yaa ko financé ak sa bopp. Kon xaalis bi yéen da ngeen di épargner seen xaalis ba pare, di bu ngeen liggéeyee da ngeen di épargner seen xaalis boo xam ne moom ngeen di liggéeyee, wala yéen bu desee liggéey bi da ngeen ut ay na ngeen di na ngeen yan jafe-jafe ngeen di jànkonteel pour mën a continuer seen liggéey?
Waaw, tool yi moom xam nga rek booy liggéey nii, daanaka du sa liggéey, du sa xaalis kese moo si dem, dina am yeneen xaalis yu si def si affaire yooyu noonu, mais di ci def aussi tamit li nga yor, loolu la quoi.
Di ko jaajëfal bu baax a baax. Léegi Ousmane, est-ce que mën nga ñëw présenter tool bi, ñu gën a xam liggéey bi nu mu demee ak nan lay comporté woo daal, nan lay taxawoo?
Waaw.
Waaw, El Hadj Ousmane, liggéey bi rafet na, am na solo. Léegi lan mooy sa dernier mot booy tàggatoo ak waa DTV?
Waaw, xanaa di leen remercier rek, yéen waa DTV, ci seen acte bu rafet bi ngeen def ñëw seet si ñu béykat yi. Waaw, di leen gërëm si loolu noonu. Di lancer appel, xanaa di lancer appel rek président mu gëstu ñun béykat yi, parce que il faut mu gëstu ñu quoi, il est temps. Waaw, loolu laa doon wax. Wasalaam.
Jaajëfal nañ ko bu baax a baax moom El Hadj Ousmane Ka, liggéey bi am na solo lool. Di jaajëfal sama caméraman boobu Ibrahima Ka ak Amadou réalisateur. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yi, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro bu émission Yoonu Tool yi.